Ahousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nastahinuhu wa nastaghfiruhu. Noo ngi lay fay nuyoo di fay mbokki taalibe yépp ñi nga xam ne ñu ngi teewlu émission bi fii ci site internet bu am solo bi.
Sëñ Fallou, mu mel ni tey fi ñu fas yéenee door suñu waxtaan mooy loo xam ne si sonal na ndaw ñi lool ci àdduna bi fi ñu toll nii, muy wàllum tox di cigarette. Ndaw ñu bari bëgg koo bàyyi. Mu mel ni Sëñ Fallou, cigarette soosu da nga koy bàyyiloo ndaw ñi.
Waaw, loolu dëgg la, dama koy bàyyiloo ndaw ñi ci lu gaaw sax. Du nekk ay rendez-vous yu lay jox sax ngay ci sonn, ndax Yàlla may nañu ci xam-xam lañ koy def ci benn paquet rek. Buñ ko defee lañ koy def ba pare jox la ko, boo ko toxee incha allahu rabbi fa ngay jaare bàyyi tox ba faaw. Kon ñu ngi wooy ñëpp koo xam ne yaa ngi koy def te neexu la, ndax nit ñaa ngi ciy wooyee fu ne ci àdduna bi. Tey ña fay ñëw mu tax leen a jógit, ña ngay sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Paquet bi yow yaa koy jënd wala da koy indaale?
Ba paquet bi moom mën na ko indaale, bu ko neexee tamit moom mën na ko jënd indaale daal, na ko jënd indaale, ndax ñu koy defal yépp ñu ngi ko jënd indaale. Bu dee ko fi dékku tamit mees na koo jëndal, defal ko liñ ci def, faxé ko ko mu dem, loolu day am. Waaye bu dee ku nekk Sénégal moom day jël paquet bi indi ko, su ñëwee wax na ne lii moo ko metti mu dindi ko, waaye su paree moom fa lay jaare ba ko ba faaw incha allah.
Suur bi mu ñëwee ci la koy bàyyi.
Suur bi mu ñëwee ci la koy baax, lañ koy jox su ko yóbboo def ko nañ ko waxee, fa lay jaare moom xaw ma bu dox bu jugatee la na ko tax a jóg, waaye tox moom dana ko bàyyi incha allah rabbi.
Foofu lay jaare daal bàyyi ko.
Waaw, loolu moom ña fay ñëw moom ngir loolu moom bu fa ñëwaatee la leen la ñu waxati, waaye loolu moom bokkatu ci moom, moom génn na ci waa.
Macha allah, macha allah. Mu mel ni soxna yi nga xam ne si dañoo bëgg borom kër it, mu mel ne loolee da nga ciy def ay jéego yu am solo. Bëggoon nañ ci ay leeral.
Waaw, loolu tamit dëgg la. Ñi nga xam ne nii xam nga léegi fi ne am borom kër jafe na lool, ñi koy jooytu it bari na, dañ ci wooye fu ne ci àdduna bi di ñu ko jàmbat, ndax léegi bëggante gi bari na, waaye te pour ñu takk problème la. Bari na ci nag ñi maanaam dafa am ñuy am ay gàllankoor ci wàllu rab wala ci wàllu saytaane téye leen, wala it ci wàllu yàqule cat mën na leen a jàpp ak lu baree bari daal yoo xam ne ni mu ne su ko du xaj ci émission bi, xam naa pour ñu leeral ko. Waaye ak lu ci mën a nekk daal, képp ku ci xam ne déggante nañu ñun ak lu mu ci mën a doon ci yooyu rek, moom dees na ko saafara ci lu gaaw gaaw mu marié balaa yàgg incha allah. Ndax lu dul sëy rek sëy ko gën, ndax sallallahu alayhi wasallam daana soññee ci góor ñu teel ko takkal, daana soññee ci jigéen ñu teel koo fas bu matee ab borom kër.
Kon rab dana téye jigéen ba du am borom kër.
Waa rab dina ko téye ba du am borom kër. Fa muy njëkkee sax mooy ngoro ga day yàqu, lu ngoro gum am yaakaar mu yàqu, ngoro gum am yaakaar mu yàqu. Bu ko dindiwut tamit ba jekk-jekk sëy yi tamit te dindiwu ko, kooku mën naa waral du yàgg ci sëy. Te jigéen nag dem di ñëw jigu ko, li mu xawee jig góor sax ci waxin ki muy am di wàcc sax jigu ci jigéen. Jigéen moom bu ñaari yoon yi matee rek mën nañ koo gaafal wala ñu dëkkal ko fa mu dëkkut. Kon rab dina téye nit ba du am borom kër, nga xam ne mën naa mel ni mu war a mel, waaye pour mu am borom kër da jafe.
Moom ndax traitement am dana yàgg?
Moom traitement am du yàgg, ndax ñu ci bari du génn 40 jours, gën ngaa bari. Nga xam ne mën naa am 10, mën naa am 15, mën naa am 16, waaye gën ngaa bari moom 40 jours du ko am te jégut maria.
40 jours daal moom nga wutal ko jëkkër.
Waaw, donte gisagut kenn, donte gisagutoon kenn sax, moom danaa di gis ci changé, te kamay gis duñ génn di jëmale fi kenn xamut.
Kon xam naa suñu mbokk soxna yi célibataire yi ñu ngi lay seetaan.
Waaw, même incha allah loolu moom amul benn problème.
Dana la song ak doole.
Ña ngi ci soññ moom, ña ngi ciy song moom, ña ngay gis résultat bu leer. Même góor yi noonu, day gis góor goo xam ne nii te tëliwut a yor ba pare, daanaka moom pour mu am jigéen problème la, ngoro gu mu am rek mu yàqu. Kooku it nañu amee bu jigéen noonu la ñu amee gu góor incha allah rabbi.
Macha allah, macha allah, macha allah. Xam naa dañuy njëkkante waxtu wi.
Waaw.
Ñu demaat ci beneen point muy ñi nga xam ne si dañoo tëju. Loolu moom sonal na nit ñi lool. Nit ñi dañuy liggéey ba sonn duñ mën a am xaalis. Sëñ Fallou,
Waaw, wallaahi jërëjëf. Loolu it lu bari la ci jamono ji, maam ñi nga xam ne nii dañuy am problème ci wàllu tëju, nga xam ne mënuñoo am dara, dañuy liggéey nangoo sonn lool, bëgg a tekki waaye mu tëleen lool. Benn am-am bi day jafe, wala bu ñu amee it duñ xam fu mu jaar. Loolu moom nit ñi ñëw di ñu ko jàmbat moom comme suuf.
lu koy waral?
Loolu mën naa nekk yàqu-yàqu, nit dina tëju ba ay mbiram yépp kale. Ndax am na ci ñoo xam ne nii nag dañuy am rab bu leen koy def, nga xam ne maam lu ñu yaakaar liggéey bu ñu leen yaakaar day yàqu, lu ñu am it du taxaw ci seen loxo. Maam daal pour dajale problème bu ngant lay doon ci ñoom, bu ñu yaakaaree mu tas, am am yomb leen, te it lu ñu am du taxaw ci seen loxo. Gàllankoor dina ko waral, ak tëju piir dana ko waral. Te gàllankoor mooy tëju cat lu bari, bu yàggee da lay dikkee dara du taxaw ci sa loxo wala doo mën a am dara. Waaye ak lu ci mën a am loolu tamit moom am nañ ci saafara su gaaw soo xam ne nii moom juróom-ñaari fan rek nga tàqale ko moom, commencé am juróom-ñaari fan rek moom xaalis bi commencé ñëw, nga commencé sa milliard rek loo Loo ci bëgg rek moom bu soobee Yàlla incha allah ci fa nga tollool daal da nga ko daal di gis.
7 fan xaalis bi commencé ñëw, millions yi wala milliards yi. Macha allah.
Bu dee milliardaire boo xam ne nii ay comptam dafa tëju woon, ay buntam daal di ubbeeku. Bu dee millionnaire ay buntam dana daal di ubbeeku. Bu dee ku ko xam ne junni neer la yoon it dana commencé gis ay junni ni mu ko neexee incha allah.
Sëñ Fallou, gars yi ne xaalis la ñuy wër de.
Ah, bu soobee Yàlla ku ci ñëw gis ko de. Waaw, loolu moom ay gàllankoor yu ndaw la rek yoo xam ne nii am na ci ñoo xam ne dañ ko def maanaam xeeti topp sa bakkan, def naka su dul noonu, di mooy Yàlla ni ñu ko tuddee ci baat bi, comme di def noonu naana ñaare yi bu ci nit yàggee ba lool mën naa dem ba tëj ay buntam ba nga xam ne nii du mën a am dara.
Macha macha allah.
Loolu it ci gàllankoor la ba tey, waaye am nañ buntam lii tax maanaam mu mën ak boromam ba incha allah bunt yi tijjee ko waat ci kàttanu Yàlla.
Xam naa pour ñu tëj foofu ci wàllum tëju bi, ndax sarax war a génne sarax te génne woo ko dina faral di tëju?
Waaw, sarax moom doomu aadama bu ne saa yu xëyee dañ ko war a def. Moom loolu moom ñu digal la ko ak digalul la ko, saa yu nit ki xëyee rek war naa saraxe. Waaye nag xool it ba xam sa sarax, day am sarax yoo xam ne muy gën a gaaw ci nit. Am ñoo xam ne nii maam fur wi lañu war a di saraxe, am ñoo xam ne dugub la ñuy saraxe, waaye ñoo xam ne mboq, am na ñoo xam ne nii dañuy xaalis la ñu war di saraxe, et cetera, yu yaatu yaatu yoo xam ne ku ci ne boo xasee ba xam sa sarax rek nga téye ko fa, macha allah da ngay gis xéewal gu yaatu yaatu, bunt yi day ubbiku, te it maam pour nga gis loo naqari ci sa àdduna dina jafe lool. Waaw, loolu day am.
Macha allah, macha allah, am na solo. Xam naa beneen point bi muy wàllum pays.
Waaw.
Sonal na ndaw ñi lool, surtout gone yi.
Waaw.
Ñu yóbbu ci ay ndaw bari na te nit ñi pour ñu trouver ko dëgg dañ naan bu la dalee soo demee hôpital. Yooyu yëpp daal bëggoon nañ ci ay leeral boo xam noo koy fajee wax.
Waaw, moom Yàlla def nañu ci moom ci suñ borom ci may gum ñu may, maam benn takk lañ la ci jox. Takk boobu ba son la ko joxee moom doo ñëwaat, boo ñëwaatee la leneen la yëkkati, waaye loolu du la yëkkati. Am na it lu sonal askan wi pour l'instant, hémorroïde.
Moom mooy wër.
Hémorroïde waaw, sonal nit ñi lool. Te li ñu fi gis nag mooy nga woote ba nit ñi ñëw nga leen jox ay biron, ñuy jël di jël juróom biron yi ba mënatuñoo jël biron yi, daal di bàyyi dégg keneen dem ca, loolu dafa metti. Gis nañ ñoo xam ne ñëw nga jox traitement bu njëkk bi nga joxe ko, da nga lay ñëw da la joxe biron te mënuñu koo faj kat, du la joxe biron ba nga toqee dégg keneen dem ca, loolu war na fee jeex daal. Léegi nañu ne am nañ ci tegtal boo xam ne nii képp ku ñu ci gis benn takk lan lay jox te duñ ko weesu incha allah. Képp ko hémorroïde buy génn, buy feeñ ak bu dee boo ci yam.
Takkub lan la?
Takku sunguf bu ndam bu yam la, nga def ko na nga ko war a def 3 fan nga tàggoo moom.
Benn takk bi boo ko jëlee ba mu jeex tàggoog moom.
Benn takk bi kase amul rendu yu koy di baagante ndax jot amut, di baagante rek di ñëw ñëw suba ngoon nga ñëw, loolu jeex na fi moom ci man.
Macha allah, macha allah,
Képp ku fi ñëw moom benn yoon ngay ñëw, moom it lu sonal askan wi la.
macha allah,
Tey ñi ci jàkkaarloog ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
macha allah, macha allah, am na solo. Xam naa beneen point bi muy ci wàllum football bi nag moom xam naa milliards yi bari na loolu, sëñ Fallou.
Waaw, ndeysaan.
Ñi nga xam ne si day football moom bëgg di gën a dem ci réew tubaab yeeg yooyu di jongante ji, nooy def ak ñoom?
Waaw. Waaw, loolu moom jërëjëf, laaj nga point bu am solo boo xam ne ñi ngi ciy dégg te ñu ciy jëflante ak ñun, ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax Yàlla may ñu ci képp ko xam ne nii dem nga ba man métier mi te maam signé tëla, booy gisee ñun da nga signé ci lu gaaw.
Am këlëb.
Waaw, nga daal di am club ci changé. Bu dee koo xam ne it maam dafa bëri blessé, nga xam ne day gaañu lu baree baree bari, kooku xamal ne déggante wut ak ñun, ndax bu déggante wut ak ñun suñ borom dana ko fegal loolu. Ndax lu ci bëri ay yàqu-yàqu la, lu ci bëri ay laalante yi lay seen biir, te kuñ ci gis rek loolu mën naa jeex ci yow. Da ci gis koo xamee tamit amul, day suyee mais amul sens bii pour mu dugal problème la, mën naa jekkal ñuy dugal waaye pour mu dugal problème la. Kon lay tax sens bii am na liggéey secret bu ñuy liggéey ci karatay ni, xam naa dañ ko xam, ma am kànga ci sootul mulki, am na secret bu ñu ciy liggéey moom képp ko def dina néewaana maxi booy dugg te bii am ke te dugaloo ko.
Jox ko loo xam ne si daal
Loolu moom suñu borom may nañu ko incha allah.
secret booy def ci.
Secret booy def ci secret boobu am nañ ko def, am fi ñu ko jaarale, kooku bu ko utiliser rek des na ko dégg, ndax képp kuy dugal moom des na la dégg.
Macha allah. Kon de xanaa suñ mbokk yi joueurs yi nga xam ne si ñoo nekk équipe nationale, léeg dañuy dégg ñu ne bu leen woowee bu ñëwee fi football benn match blessé, ñu naan ñoom seen biir ñoo koy defante.
Ndelese mu ngoog day am dañuy laalante ci seen biir, ndax day ci am koo xam ne nii bu wéree nekk jàmmam yow doo joué. Ci misaal yow yaay ki nga xam ne nii moom boo wéree nekk sa jàmm man dama joué. Kon léegi dama lay ata ñàkkal def la naka su dul noonu ba tax nga blessé pour man mu mën a dugg. Yooyu day am. Moo tax képp ku ci nekk sa place te bëggoo ñàkk place ba, ndax ku ñu yàgg teg ci banc yi bu yàggee daanaka kenn dootu la xam. Te football moom buñ koy wax métier boo xasee man dugg ci terrain ba football tax ñuy wax, waaye képp ku ci dégganteeg ñun loolu dana jeex ci yow.
Même ñi jogante ci tubaab mën ngaa def loo xam ne si danañ mën di dugal bu baax.
Même waaw, même ci tubaab yeeg yëpp man xooluma ci tubaab ak nit ku ñuul, képp ku mën a doon te yow dugal bii rek nekk sa yitte ak nit ñi dégg la ci métier mi rek, man ngaa dem dina dégg fu nekk ci àdduna bi, parce que li nga bëgg di nga ko am, Te it dina doon loo xam ne nii ñëpp dina la dégg, te it dana nekk boo xam ne maanaam suñ borom na def moom lépp lu jóge ci Yàlla du mën ci yow dara. Mooy di nga siiw, da nga mel ni ab jant, mooy di nga leer nañ te kenn du mën ci yow dara. Loolu moom suñ borom may nañ ko bu baax a baax. Waaw.
Xam naa point bi ñu tëjee, gis nga équipe nationale du Sénégal ñi ngi war a dem coupe du monde. Xanaa pare nga pour ñaanal leen de.
Waaw, incha allah, ndax ndam li ndamul Sénégal la. Kon suñ ko perte, Sénégal a perte. Suñ ko amee, Sénégal a am. Kon loolu warteef la ci nga gis ku ca bokk ñaan loola ca ak gisoo ko, waaye sa kéemtalaay kàttan dañ ko def loo xam ne la dañ ca man.
Waaye sëriñ su bari dañ naan fédération bi na ma seet si bëgg ci ay millions doo ko ñaan.
Waaw, loolu moom day, waaye xam nga bu fekkee yow bëgg nga réew mi te sagub réew mi doon sab sag, yaakaar naa loolu waroo cee xaar sax ku la contacter ak ku la woo. Man dama ci woo kenn te jéem ma cee xam kenn it, te xaw ma ci kenn it, ndax jéem ma leen a dugg. Ku ci ñëw la ñuy waxante maag yow, bu ñu ko xasee defante maag yow la ak Yàlla, jeex na.
Macha allah,
Waaye nag du tax ma ci woo diw wala ma siti diw pour mu ñëw pour nangam, déedéet. Waaye du tee la ma ca war ca ñaanal leen ci Yàlla pour ñu am ndam dinaa ko def.
macha allah,
Waaye tamit du tee personnellement bu ñëw ci man ngir bëgg lii nga bëgg ko ci man, la nga bëgg ci man di nga ko am incha allah.
macha allah,
Dees na la dégg te it maanaam kenn du man ci yow dara incha allah.
macha allah. Xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu yi dem ci beneen point muy wàllum bayre. Ñi nga xam ne si dañuy liggéey ci barab bëgg bayre, bëgg siiw, noonu ñooy def ak ñoom.
Waaw. Waaw, ñooñu tamit am nañ seen garab, ndax bayra dafa bëri ay façon. Am na bayra yoo xam ne da lay indi gàllankoor. Fee nit dana dégg ñu ne mu diwa nga kaso, te fekk fe ne bayra bu mu takk rek wala bu mu sangoo rek moo ko fa yóbbu. Mooy nee na ko dana la dégg, waaye est-ce que lañ koy déggee dana nekk lu baax?
Kon bayre dina indi nit problème.
Dana indi problème bu rëy. Tax na bu ñu dañ koy àtte, ñëpp dégg ko, bokk yëpp yëg ne diw tey jii diw diw di ko ŋawte ŋawtee, ñu ngi koy dégg, waaye dégg neexut. Nit dinañ ko boole ci problème boo xam ne du ca dara, yóbbu ko ca kaso, wala ñu indi ko ci ay problème, wala ñu tumaal ko ci loo naka su dul noonu, wala ñu dégg ko ci naka su dul noonu loo xam ne du métier am. Loolu lépp bayra dina ko def.
Su ma déggee sa wax, bayre day ànd ak kaaraange.
Ànd na waaw, day dafa war a ànd ak kaaraange. Su àndut ak kaaraange, la muy yàq moo ëpp la muy defar. Kooko ci ndooxoor rek lay dugg, ci li koy dugal rek ci lay dugg, te loolu mën naa tax daanaka mën na ko yàq lu bari daal. Te wala yaas billah, waaye gàtt fan sax mën na ko caa fekk, ndax bu ko nit ñi nga ŋànkee rek te ŋàppuñ ko te amul gàllaaj, kooku mën na koo gàllankoor gàllankoor bu rëy. Bayre bi am solo nag mooy bayre di mos di mucc, di mos di mucc.
Di mos di mucc.
Maanaam nit ñi dina la bëgg, nit ñi dina la fonk, nit ñi dina la déggal, ba pare foo toll da ngay mos. Boobu moo am solo. Waaye diw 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 rek, te daanaka diw moom daanaka ku la xool bëgg laa dóor it, daanaka loolu taxul ñuy wax.
Te yaa ngi ak moom, te yaa ngi ak moom.
Waaw, kii ba nga xam ne nii dañ lay dégg ci sens, waaye mën na laa dégg ci naka su dul noonu, ma nga ak ñun, waaye soxlawuñ ko. Ku ko bëggoon ma amees na la ko defal, waaye bay tax ngay mos tey am boobu mi ngi fi. Te waaye ku ñu jëflanteel dina la tegal ñaar yëpp, ne la bii ngi nii, bii ngi nii, yaa ci xool booy jël.
Macha allah, macha allah,
Waaye képp ku leeral li nekk ci bii moom doo ko jël, ndax da nga xam ne bii moo ëpp avantage ci yow.
macha allah.
Waaw.
Suñu mbokk commerçant yi te xam naa ñoom it am na ay xeetu bayre yoo leen di defal muy njàppa.
Waaw, loolu it day am. Da ngay gis ku nekk ku nekk ci place ci marché bi, li mu rëy rëy, boo nee diw rek ñëpp xam ko. Gis ko yore bagage yu ne gàññ nag, te maam kenn mënu koo xam, kenn xamu ko. Loolu day am. Waaye képp koo xam ne mi ngi ci marché di jaay te yor bagage te yor marché te kenn xamu ko rek, xamal ne xamante wut ak ñun, ndax bu xamante ñun loolu day daal di jeex ci sensé incha allah.
Macha allah, macha allah. Xam naa point bi nag moom fi nga xam ne si foofu la ñuy tëjee muy suñu mbokk yi nekk bitim réew. Ñooñu xam naa lii dana leen yitte lool ndax ay këyit sonal na leen. Da ngay gis ko am 10 ans, 15 ans ci àll bi du mën a amee këyit.
Waaw.
Mu mel ne yaa ngi jëflanteeg ñoom ci ni ñu amee këyit mu gaaw lool.
Waaw, lu gaaw a gaaw sax loolu moom yor liñ ci yor dafa wér. Dañ koo gëstu ay ati at, ndax ni ngay gisee nii lépp lu ñu wérluwu duñ ko liggéey. Lépp lu ñu indi ci marché bi di ko fi teg rek, dañoo sukkandiku rek ci waxe suñu tubaab yoo xam fa kullu man bi xilmi xat baqila fa innahu xalumaat yubtala. Képp ku Yàlla may xam-xam nga di ko nëbb, bala ngaa dee def na natt. Loolu la ñu daw, moo tax ñu bëgg a ñëw ci nit ñi pour jariñ leen. Waaye luñ fi indi it fekk na gëstu nañ ko ba xam ko. Képp koo xam ne ay kayit moo tee ñëw ci Sénégal gi ak réew moom man di nekk, lu fa kayit jafe-jafe, boo contacté ñun incha allahu rabbi da nga ko am ci lu gaaw.
Te fii ngay toog lay doon rek.
Te fii ngay toog la ngay toog defal li ngay defal ci sens boo déposé ak avocat bu ko mën a doon, boo ci jëflante moom lépp dana yomb incha allah. Waaw.
Moom day jar mu jox la turu avocat beeg xeet yooyu comme ni ko sëriñ si defee.
Waaw, loolu moom buñ ko ginnaaw suñ xoolee ba xam moom ay mbiram li ko téye, daanaka turu avocat ba sax bu ko neexee jëruñu koy xam.
Jëratu ko.
Waaw, jërut, ndax daanaka ay tur yu tubaab lay nekk yooyu ngay bind na te ki yor dossier bi ëllëg kee yor ko, loolu jëru ko. Moom nag yoon wa muy jaar ba am ko rek ñun la ñuy def ñun. Nga xam ne fu fa ko Yàlla di digal daal mooy fam doon.
Su dëgmalee rek daanaka baat ak tontu lay doon incha allah, mu daal di jot, mu jot lam jot incha allah.
Xam naa suñu mbokk murid yi ñu ngi lay seetaan.
Waaw, ndeysaan.
Ñàkk ñu contacté la. Waxtu yi moo ñu dab, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet.
Waaw, xanaa di leen sant bu baax a baax, di sant Baye Fall, di la sant, di sant képp ku ngeen bokkal daara ji, ndax fii moom lu am solo rek moo fi jug, lu wér it moo fi jug. Kon yéen a ngi jariñ nit ñi, ndax ku ci ne rek ci la nga mën a jariñee ci waar wi. Kon daal seen liggéey rafet na te ñëpp a ngi koy rafetlu nag. Waaw, ñu leen ñaanal Yàlla rek suñu boobu def leen ay mag, dafa leen xéewal, dafa leen sutura. Di ñaan ci Yàlla nag, na ma ko daa ñaanee rek, mooy képp ku aajum norta faju, Yàlla bu mu gisee ñun. Waaye képp koo xam ne sa saafara mi ngi ci ñun, Yàlla nga gisee ñun. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.